Alaaji Malick nag, si réew mi nga jam ko mu dugg dana jafe.
Réew mi?
Waaw.
Lu tax?
Ndax li muy def dafa leer, te it li muy wax dafa leer te nëbbatuwut. Dégg naa jàngat bi nga def démb. Mais koo xamante ni dafa taxaw daan ni bukk yi nga xamante dañoo sàngoo deru bëy, xàmme nañu leen te danañ feeñ. Léegi yow bul nangoo doon bukki.
Waaw, bul nangoo génn.
Waaw, bul yaakaar ni yow liñ la daan wersil, ñoom gis nañ dossier yooyu.
Gis nañ ko, waaw.
Waaw, buñ ko gisee ni ndekete am na ñoo xamante ni bokk nañ Pastef, ni woon Pastef la ñu bokk, ndekete weer wu dee ñu ngi leen daan wersil, gars yi tiim nañ dossier yi ni lii munta ne, c'est pas vrai, génn junju nga aalu.
Ndax nga dëgg de, di saaga.
Waaw, saaga moom ñàkk argument la. Rawatina sos. Ndax tey jii boo dee sos, ñi lay seetaan dañ xam ni carrément kii soskat la. Léegi nag sos ñii ti toog di sos, ñu naan kii jurut tont ak nañ ko ignorer rek yooyu. Loolu day dem ba nga xamante ni am na ñu say jafndu. Man nag li ma waxoon, dama ne woon képp koo xamante ni saay-saay bi nga xam ne yëkkati na ay kàddu di ko teg si El Hadji Malick, lii mu wax nii waxe ko bitim réew, ñi mu ko waxee si réew mi, képp ku dëkk si réew mi reprendre ko si sa TikTok, dañ laa war a yoolu si yoon.
Ndax kooku da koo gëm.
Ah.
Kooku da koo mënta wax Xam Maanaam bëgg na ko wax waaye mënu ko.
gëm ko, mais moom da ko bëgg a saaga. Amul ku ko saagaal. Waaw.
Mu jël wax ji def.
mu Jël ko reprendre naan gars yi diglu leen, diglu leen, diglu leen. Yàlla na kooku dañ laa woon, dalaa war a woolu ni la lan moo tax ngay saaga sunu deuxième personnalité bu Sénégal. Nga ni saagawuma ko, ñun la lan moo tax nga dugal saaga yi, yéen a yem.
Daa dëgg dëgg.
Nit ku nekk bitim réew saaga ndey. Egsi wut, yow yaa ngi ci biir réew mi, nga jël ko jottaleel ko saaga yi. Teg ko pour yaatal saaga yi pour ñëpp mën see jot.
Waaw, kooku saaga na.
Kooku yoon wër ta xaar ñuy pelante, dañu procureur dafa war a saisir si mboolem ku ko dugal si TikTok am.
War a dëgg de. Waaw, ndax mënoo ko waaye def nga ko.
Waaw, mboolem ku ko dugal saaga yi waa ji si TikTok am, procureur dafa war a saisir. Kii nag man la ma waxoon rek laa wax si moom naka jekk, yaakaar naa ni laataa ñuy taal seen kër ba léegi nii. Position bi ma am dama leen ko doon signalé, gaa yi bañ. Fii laa daan taxaw, ma leen waxee kan mooy Mollah, ñu ma dimbali ñu, Mollah la gën. Dimbali ñu, Mollah la gën. Te man am maag problème nit, suñ borom daf may xamal kii mooy kan.
Kon yow ba nga ko détecté yàgg na.
Yàgg na. Fii laa daan toog di wax, nga gis gaa yi nekk commentaire Mollah la gën, Mollah la nangam, baal jàmbur bi, yow da ngaa nangam. Te wallaahi man bañu ma nit, man du ma bañ nit mukk si àddina, mais damay xamal ne kii si ay caaxaan la ne, kii si boppam la ne. Dafa am yoo xamante ne man dama koy xam sax si nit, mais sama yoon nekku si. Man du ma fi toog di naan diw day def nangam wala diw day def nangam. Léegi nag El Hadji Malick génn na daan ne am na ñoo xamante ni ndekete dañuy sàngo deru bay te dinañ feeñ. Waxut ak yow. Looy génn?
Nga nangoo nekk bukki yow.
Waaw.
Waaw, dëgg dëgg.
Ñi nga xam ne ñu ngi si gouvernement bi di liggéey, am ñoo xam ne ñoo lay jox ay information ah ak di la fay. Ngay encaisser xaalis boobu di defal li leen bëgg, xamoo lañ lay jox dëgg la wala du dëgg, mais liñ la fay rek na nga ko jàllale.
Wallaay.
Ngay toog di yàq deru nit ñi, loolu baaxut.
Wallaay.
Na moytundi ko loolu ndax suuraale.
Def na ko Def na ko ci so.
Mollah Morgun nee na ñoom 2012 ba ñuy xeex pour Sénégal boobu, Ousmane Sonko xeexul, mu ngi ut lu mu yóbbu këram. Loolu la Mollah Morgun wax. Exercice bi may def nag, li ci xaw a jafe rek mooy nga bëgg a tontu ci xam-xam koo xam ne du waxee xam-xam. Loolu moo ci xaw a jafe tuuti, ndax dañuy naan les grands esprits attaquent les idées et non les personnes. Te Mollah Morgun moom ci ay attaque personnelle la nekk, ndax doful, jinne jàpp ko, xalaatul ne day attaquer ay idées président Ousmane Sonko. Kooku moom traversé wul sax xelam, ndax mënu ko, xam na loolu. Waaye pour démontrer ñàkk xam-xamu Mollah Morgun, c'est très facile comme bonjour. Li waral Mollah Morgun nag maanaam am tollé bi mu am nii mooy dañoo nekk dans un pays boo xam ne l'opposition, tant sur la forme que sur le fond, est quasi inexistante. Moo tax ku mel ni Mollah Morgun tey mën a taxaw taxawaayu opposant. Waaye Mollah dafa ne Ousmane Sonko en 2012 liggéeyalul, xeexalul Sénégal, ndax Mollah moom benn xeex la xam, mooy génn yuuxu, manifester. Moom pour moom loolu rek mooy xeex. Mollah dañu ne dans un pays pauvre comme le Sénégal, ku sàcc 1 milliard, maanaam ne serait-ce 1 milliard nga sàcc ko, Loo xam ne ci gafaga réew mi la bokk nga sàcc ko, ñu ne rey nga ay bakkan yu dul jeex. Te wax jooju man dama ciy d'accord, ndax ay Sénégalais ñu ngi génn àdduna ci ay circonstances yoo xam ne dara waralu ko lu dul manque de moyens. Ay hôpitaux, ay dispensaires yoo xam ne amuñu moyen, nga ñëw fa ak sa feebar bu ñu mënuñu laa faj, di la xool ba nga faatu génn àdduna. Te moonte 1 milliard yooyu nit ki sàcc, bu ñu ko jëloon investir ko ci domaine boobu, mën naa sauver ay junni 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 bakkan doomu aadama. Moo tax effectivement ku sàcc 1 milliard Sénégal, rey nga, faat nga ay bakkan yu dul jeex. Waaye léegi ki nga xam ne moo dugal ay milliards nag, kooku ñaata bakkan la sauver? Moo laa yow laay poser question boobu. Ki nga xam ne moo dugal ay milliards yu dul jeex ci gafaka Sénégal, mënoon a jël milliards yooyu, sàcc genn wàll gi, dugal ci ay compte, tabax ci ay kër, takk ci ay jabar, comme ni ko moroom mi doon defee, te dara du ko ci fekk. Waaye par probité morale, par patriotisme, par gëm Yàlla, mu ne man duma lekk alalu maanaam mbooloo, duma lekk alalu Sénégalais yi. 15 bu gën a tuuti xalaatuma ko yóbbu sama kër te lewul. Waaw, kon kooku ñaata bakkan lu sauvé? Kooku xeex mi mu xeexal Sénégal, sa giiru dund munoo xeexal Sénégal ba egg niveau boobu. Kon boo taxawee naan président Ousmane Sonko en 2012 xeexalul Sénégal, loolu mooy wane sa ñàkk xam-xam. Mollah Morgun, nga baal ma nag, waaye loolu mooy wane rek ne amoo xam-xam. Mollah Morgun, cadre yi nga xam ne ñoo taxawal parti bii di Pastef, li tax ñoom ñi nga xam ne bañ koy taxawal, première réunion bi Ousmane Sonko fekkee wu ko, li tax ñoom ñu dem jëli Ousmane Sonko ne ko yow yaa ñu doy pour jiite parti bi nga xam ne moo war a defar Sénégal, yow yaa ñu doy pour jiite parti bi nga xam ne moom mooy développer Sénégal, yow Ousmane yaa ñu doy pour jiite parti bi nga xam ne mooy xeex corruption, yow Ousmane yaa ñu doy pour jiite parti bi nga xam ne lépp luy guerre, malgouvernance, népotisme, trafic, parti bi moo ko war a éradiquer Sénégal, te yow yaa ñu doy pour jiite parti bi, ndax n'importe qui mënul jiite parti bi. Li tax ñooñu dem jëli Ousmane Sonko en 2014, c'est parce que ñooñu dañoo gis Ousmane Sonko ci liggéeyam, muy xeexal Sénégal bés bu Yàlla sàq, muy xeexal Sénégal bés bu Yàlla sàq, muy ut alal ju mu def ci gafaga gi, alal joo xam ne yow Mollah seen waa kër bu ñu nekkee ci jàmm, nekk Sénégal am sécurité, nekk Sénégal mën faa dund, gàddaay ñu exilé wuñu, alal jooju moom moo tax. Te ki nga xam ne moo doon dem di uti alal jooju ko dugal ci keesu état bi pour que xale yi mën a dem jàngi te duñu fay un franc, kooku mooy président Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko li mu xeexal Sénégal, Mollah sa giiru dund boo doon xeex chaque jour doo def 10 % bi. Dangaa xamul rek moo tax ngay wax. Leader yi nag ngay attaqué, leader yi nag ngay attaqué, ku ci mel ni El Malick Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ne sax ñëwaguñu, ndax ñun xam nañu, ak ñoo xam ne ñu ngi ci yoon bi ñëwaguñu, di nga leen attaqué. Yàlla dafa dimbali son excellence Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ba boole leen ak ñoo xam ne dañoo traversé ay épreuves yu baree baree bare. Te bala ngay xam nit ki, bala ngay xam doomu aadama bi, ngeen traversé ay épreuves. Ñu traversé nag ay épreuves yu difficile. Macky Sall nekkoon fi yor alal ju dul jeex, boo ko jegee rek mu jox la ci. Rawatina boo nee da ngay trahir Ousmane Sonko, Macky Sall pare woon na pour dugalal la sa compte plus de 10 milliards bu la neexee. Kon ñi nga xam ne ñooy ñoom El Malick Ndiaye dañoo nekkoon ci benn position bu difficile, waaye seen dëggu, seen probité morale, seen gëm projet bi, seen fidélité envers le président Ousmane Sonko moo tax kenn mënu leen woon jënd, kenn mënu leen woon jënd ba Yàlla def li muy def tey. Kon leader yooyu boo nee da nga leen di attaquer, sa bopp rek ngay sonal. Waaye wallahi li Yàlla yëkkati mënoo ko wàccee, li Yàlla defar mënoo ko yàq. Man nag duma la xas, Duma la saaga, duma la traiter de n'importe quoi, ndax man damay xool situation bi di ko analyser, xam lan moo tax nga am posture bi. Ndax toog nga bés nga naan man buñ ma doon nommé ay ministre conseiller, commencé génne ay poste, naan buñ la doon nommé yow boobu rek nga mën a jël, parce que yow jàpp nga ne xeex nga ci combat bi loo xam ne war nañ laa mën a jël nommé la. Ndax gis nga ñu ñuy nommé Sénégal, du ma tudd tur, yow nga def ci sa mind, sa biir bopp, que ne ñooñu gënuñu la ndey, gënuñu la bàyyi, gënuñu laa xeex. Gis nga Mollah, Mollah, xam nga yow dangaa desee xam lu baree baree bari, dangaa desee xam lu baree baree bari. Mooy dangaa xamul parti Pastef nan lay fonctionner, dangaa xamul président Ousmane Sonko nan lay fonctionner, dangaa xamul son excellence Bassirou Diomaye Faye nan lay fonctionner. Wallahi danga kaa xamul, boo ko xamoon rek noppalu. Gis nga, nee naa la Ousmane Sonko saa yuy tëdd, ñi ñàkk seen bakkan lay tëddaale, moom lay yeewwaale. Ousmane Sonko, nee nañu parti Pastef, grade bi gën a rëy ci grade yi mooy grade militant bi, ki nga xam ne lu ne mu ngi koy daj ci parti bi, te parti bi xamuñu ko. Ousmane Sonko musu koo gis, musu ta jox loxo Ousmane Sonko, te pourtant fi mu nekk mu ngi fay xeex, jël alalam, jël effort am, jël léppam di ko def ci parti bi, di ko def ci projet bi. Te xëy na ba àdduna du tukki, Ousmane du ko mës a xam. Ñu ne militant boobu noonu moo yor grade bi gën a fort ci parti bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi xaar retour sur investissement par rapport ak le parti Pastef, wallaay bu yeboo nga génn dem dugg opposition wala nga dem ci beneen parti, parce que Pastef fonctionné wul noonu. Dëgg la nag, def nga sa calcul, def nga sa calcul, jàpp nga ne tey nga nekk ci opposition bi moo gën a am avantage ci yow que nga continuer nekk ci combat bi ànd ak patriote yi. Ndax Pastef amul lu ñu joxe, amul lu ñuy séddale, c'est le don de soi pour la patrie. Comme nag yow don de soi pour la patrie boobu nekkuloo ci, forcément da ngay taxaw taxawaayu opposition. Te opposition bi ñëpp xam nañ ne jamono ji ku leen xeexal rek lañ bëgg, pare nañ nag pour jox la lu ne. Kon calcul bi nga def, Mollah, calcul bi nga def juumuloo de, déedéet. Posture bii nga jël, mën nga cee am kër, mën nga cee am oto, mën nga cee am lu ne. Waaye bu fekkee ne yow jaral na la ko, baax na. Mais ñun Sénégal rek moo ñu ñor. Patriotisme dañ koy dund, du lu ñuy wax, waaye dañ koy dund à tout moment.
Asalaamaaleykum patriote yi, dañu bëgg a ñëw wax ci Mollah mi nga xamante ne 3 fan a ngi nii mu nekk di wax ay kàddu yu ñaaw président Assemblée nationale, di deuxième personnalité de l'État. Mollah manipulateur la, soskat la. Lépp li nga doon wax ci ki nga xamante ne moom mooy président El Malick Ndiaye, dara du ci dëgg, te dinañ ko démontrer. Yaa ngi doon wax ne président El Malick Ndiaye, bi ñu ko takkalee bracelet bi, dafa daw. Waxoo dëgg, ndax président El Malick Ndiaye, bi ñu ko takkalee bracelet la gën a am volonté, boobu la gën a am détermination, boobu la gën a am taxawaay. Lépp loo xamante ne waroon na ko ci wàllu communication, nga xamante ne loolu la ko parti bi dénkoon, mu war a défendre projet bi, waaye war a dénoncer injustice bi ñu tegoon président Ousmane Sonko, daf ko def ba mu mat sëkk. Yaa ngi doon wax ne masuñu ko gis ci terrain bi. Président El Malick Ndiaye, rôle bi ñu ko joxoon mooy mu communiquer. Président Ousmane Sonko, kenn ku ne ci parti bi daf la joxoon benn rôle ne la def ko. Am na ñoo xam ne dañ ko doon gunge ci terrain bi, am na ñoo xamante ne ñun xam nañu laataa muy départ war a dem, soit muy ci projet buñ ko woolu mu war a dem tribunal wala lu mu mën a doon, am na ñoo xam ne balaa départ dañuy ñëw consulter wu ak moom, waxtaan ak moom, su ko defee bàyyi ko mu dem. Am na ñoo xam ne dañ koy gunge. Loolu yëpp li tax ñu ko doon def mooy ku xam Pastef xam ne lépp lu ñuy def dañ koy defee ak méthode, dañ ko def ak xam-xam. Président El Malick Ndiaye, képp ku koy attaqué, da nga koy attaqué ci gestion, da nga koy attaqué ne bi ñu ko joxee mu yor kàddu Pastef, lam ci waroon def defu ko. Loolu boo ko waxee ñu mën a déglu, mën a indi ay argument tontu la. Wala nga ne bi ñu ko dénkee ministère bi nga xamante ne moo yor wàllu transport, lim ci waroon a def defu ko, wala da cee def ay luubal, wala dafa nommé ay nit yu mu warta nommé, wala bi ñu ko nommé mu nekk président Assemblée nationale, Taxawaay bi mu war a am en tant que président Assemblée nationale amu ko. Loolu la ñuy xaar ci kuy attaqué ki nga xamante ne moom mooy président El Malick Ndiaye di deuxième personnalité de l'État, waaye di ko attaqué ci yu ñàkk fayda. Dafa am ay attaques personnelles yoo xam ne képp ku ko dégg dina xam ne ki ngay waxal da nga koy sosal, waaye li ngay wax maîtriser woo ko. Te Mollah bari na ci yu muy wax, da ngay xam ne li muy wax maîtriser wu ci dara, day làmbatu wala mu dégg sax information profito mel ni moom moo ko génne, fekk da koo dégg comme ñëpp. Faaw ñu séparer ñi nga xamante ne dañuy protéger projet bi ak ñi nga xam ne dañuy profito ci mbir mi di patriote patriote te am beneen combat boo xam ne seen combat personnel la. Wolof Njaay dafa am lu mu wax: ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Wolof Njaay wax na ci beneen baatu wolof ne, bëgguma jaar ci baat bi, waaye taxawaalukat benn yoon nga koy nax waaye du ñaar. Président Ousmane Sonko nag dafa am lum ñu waxoon, dafa waxoon ne képp kuy saaga bokkoo ci ñun.
Lenn daal xam naa ko de, mooy Ousmane ku ko songu sànku. Lenn tam xam naa ko mooy ñetti doomi penn naar yi, maanaam El Malick, Cristiano Ronaldo, Messi ak Mbappé, ku leen songu sànku. Mollah yaa ko waxoon. Mollah Morgun muy grand boo xam ne man dama kaa respect bu baax a baax. Waaw, xam nga sénégalais yi, bu nit ñëwee di wax dëgg, da ngeen di foog ne kooku day ñëw rek pour kaañoo nii, pour kafuree. Déglu leen mu baax a baax, ñëw ma pour comédie, dama ñëw pour ñu waxtaan. Géej ngeen maa gis suma xar kanam bi, dama takk jabar di linde meel, foog naa noonu ngeen koy wax. Seen nijaay si linde meer la nekk, maa ngi si linde meer daal di am suma bopp, di yëg suma bopp. Yéen a ngi understand. Soo léegi Mollah amoon na jamono, Mollah moo fi gënoon naan am na lu ma yor si Ousmane, am na lu ma yor si Ousmane. Non, dama yàgg ak sénégalais, ma naan leen kii yoru tous. Mollah génnee benn Ivoirien buñ jël kanam bi xaw ma teg si Ousmane, ñu ne oh, Mollah daanu na. Mollah moo fi génne woon Ousmane ku ko songu sànku, ñun ñëpp ñu challenge ko fi, Ousmane ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku. Léegi nag jamonoy Macky Sall dafa amoon comme saagakat yi, dafa amoon benn importance bu ñu amoon, mooy comme soo saagee dañ lay calmer, jox la dara nga noppi. Loolu ñun duñu ay dof, dañ ko doon gis. Léegi jamonoy Sonko mii ak Jomaay mii ak El Malick Ndiaye, ku saaga kenn du la calmer. Te man loolu moo ma gën a neex, mooy gars yi mun nañoo saaga ba gis jinne, ay ñoom Mollah di saaga ndey, ay ñoom Yoola di def lu nekk, kenn du leen faale. De leen ko defee noonu, soo leen bëggee seen gouvernement bi dem, ku saaga bu leen jegee, boo leen ko munee jàpp, jàpp leen ko, bu leen soree bàyyi leen ko muy saaga. Saaga moom ñàkk argument la rek, ku amul lu muy wax mooy saaga. Yéen a ngi dégg, gouvernement bii du calmer kenn, kum neex na saaga ndey ba gannaaw suba si ngoon. Jaa ngeen jëf, wasalaam. Man si ligne de mer bi.
Doy na, doy na sama gars yi, doy na. Dimbale leen ñu rek. Bëgg nañ léegi moom vraiment ñoo xam ni bu ñu leen déggee Assemblée nationale dinañ mën a nelaw. Waaw, dinañ mën a nelaw. Loolu lañ bëgg ci Assemblée nationale, ñoo xam ne bu ñu leen déggee kenn dootul am fitna, ñëpp ay dem tëddi nelaw, xam ne ñii moom seen bakkan lañ fay tay rek, gënuñu leen bëgg Sénégal. Loolu.